Waaw, fii réseau bi.
Réseau bi xanaa si yoon bi la nekk.
Xaw a daw.
Waaw. Ñu may la nga, waaw, allez-y.
Man revanche la, revanche.
Waaw.
Ak Dakar la daje woon drapeau chef de l'État. Waaw, Dakar dooroon. Kon nag Yàlla bu doog ñëw daje ak.
Bu Boucar, réseau bi baaxul, ñu après nga woote waat tuuti. Réseau bi xam naa daa nekk si yoon.
Daa nekk ci yoon, mi ngi ci oto.
Abu, yaa ngi tolloon si Eumeu Sène Franc.
Waaw, muy combat bu yéeme, Lamine. Muy combat boo xamante ne nii man gëm naa ne Eumeu Sène foog mu bëre ko stratégie quoi. Parce que tey bu ñëwee ne rek xale bi damay def ak moom épreuve de force rek, mën nañ ko fi jëlee quoi. Parce que boo ci wàllu doole, Franc moo ëpp doole Eumeu Sène.
Waaw.
Parce que bokkul.
Franc moo ko doon bokkuñu.
Eumeu Sène nag dina am na masse musculaire bu doy waar. Mais doole du lu nit di gis. Parce que doole intérieurement lay nekk ci doomu aadama bi. Moo tax combat la boo xamante ne su ma doon moom rek dinaa naxante pour génn si combat bi. Franc nag su ma dee moom combat bi, Eumeu Sène lu mu wàqi dama koy suul ci combat bi. Warul may jàmm Eumeu Sène ci combat bi. Parce que Sa Thiès bi mu ñëwee may jàmm ki nga xamante moom mooy Eumeu Sène, gis nga li ko ci fekk ci combat parce que daf ko saay saayee.
Dëgg la. Dëgg la.
Combat la boo xamante ne su ma doon Franc rek ni ma doon bëree sama combat yi du ma ci teggi virgule. Bu ma ñëwee loolu laay imposé parce que loolu moom moo koy may ndam ci combat bi.
Mais ku ba ku wax ne 30 secondes kay, xanaa si loolu nga nar a dem jëm.
Waaw, ci loolu lay jëm, mais na sóor nag, na sóor parce que ki muy bëreel mbër la moo xamante ne ci catu baaraamam ba ci karaw boppam foo ko laal day bëree. Parce que war nañu façon bu nekk ci wàllu làmb moom Eumeu Sène.
Allahu akbar. Dëgg la.
Waaw,
Parce que jekk na bëree, jekk dina bëree. Te mbër mu mel na parce que man dama gis Gris Bordeaux daw ne coppee tànk bi di ko dëj, mu def njaabu golo loo xamante ne xale yi mënuñu ko ci làmb.
am na jom.
Te façon lit bu nekk la Eumeu Sène pratiqué ci wàllu làmb. Kon mbër mu mel noonu nag booy bëree ak moom da nga ko war a sédd cër quoi.
Nga ko war a seet.
Mbër mu mel noonu nag booy bëree ak moom te situation bi Franc tolloog Eumeu Sène ci làmb moo tax. Parce que Franc tey bu ko Eumeu Sène daanee rek gaynde yu xiif yi ñu ngi ci ginnaaw. Moo ñoom Serigne Ndiaye 2, ñoom Doudou Sané, ñooñu képp kuy mbërum làmb rek war nga moytu ñu dugal la foofu noonu ci wàllu làmb.
Waaw. Wallaay.
Reug Reug sax.
Képp kuy mbërum làmb war nga moytu ñu delloo la foofu noonu.
Dëgg la.
Moo tax daan Eumeu Sène dina ko permettre mu bëri jeeg ñoom Balla Gaye numéro 2, dina ko permettre mu bëri jeeg champion bu nekk ci làmb. Mais tout sauf wàccaat bëri xale yi nekk ci suuf.
Dëgg la. Tout sauf wàccaat. Sànq si sa biir wax dama dégg nga ne Franc musul bëre bëre bu tiré en longueur dem naa ni ndox ñëwaat. Yow kon da nga bëgg tey Eumeu Sène mën na tirer combat bi en longueur.
Waaw, parce que nag man foofu laay nangulee champion. Man foofu laay nangulee champion.
Mbër bu dem naa ni ndox ñëwaat.
Waaw, man champion da ngay ne, waaw, champion da ngay nekk ci guddi gu bët setagul.
Mbër bi ñu dóor nga ñëwaat. Mais champion tam mun nga abréger say combat.
Waaw, mën ngaa bëre say combat mais du ma nangu. Dinaa gëm dinañ dinaa la nangul ne yaa ngi bëri di daan.
Waaw.
Mais man champion da ngay nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci guddi gu bët setagul.
Aha.
Ñu dóor la nga dem ardo ñëw forcé gagné combat bi.
Dëgg la.
Modou Lo Siteu, Modou Lo nekkul ci combat bi, jekkul ci wàllu ñaan. Mais lan moo tax Modou Lo réussir bis bi dem ñibbi? Loolu la ñuy nangulee champion, loolu la ñuy nangulee mbër mu mag. Man foofu laay nangulee champion quoi.
Dëgg la. Aha.
Moo tax ma ne Eumeu Sène tey bu ratee loolu rek ci Franc rek ñëw def ak moom épreuve de force kaa ñu bëree jóge fi rek. Non non non, pour mu gagner bis bi day metti quoi, doyen, day metti.
Day metti. Mais est-ce que Eumeu Franc tamit dina ko fa xaar foofu di combat buy tirer en longueur?
Waaw, loolu sax parce que loolu Eumeu Sène bërikat la.
Franc du ko xaar foofu.
Loolu ci cadre bëri la lay feeñoo. Parce que mbër mi bëgg a bëri si nga tee ko mu bëri si, loolu bërikat moom moo koy def. Te Eumeu Sène bërikat la. Franc bëgg na mën na ñëw ne parce que bul fàtte ñoom ñaar ñoo bokk tànk bu ñuy jiital. Dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. Eumeu Sène bu bëggee Franc bëri si dina bëri si, bu bëggul Franc bëri si du bëri si. Parce que moom Tapha Tine dama gis Tapha Tine xeex ak moom, mais Eumeu Sène dama gis mu dóor ko ay coup de dégagement ci suuf yoo xamante ne nii ci carrière Eumeu Sène mosuma gis Eumeu Sène répété série de coups yooyu noonu. Kon Eumeu Sène am na lu mu mën ci wàllu bagaar, mais toujours bagaar bi mu mën moom dafiy jëlee ku mën a xeex moom Eumeu Sène, parce que bagaar de riz la.
Dëgg la.
Loo mën-mën xeex bu ñëw indi ñaari laawam yooyu rek da lay déstabiliser quoi.
Dëgg la. Mais léegi combat bi des na 2 mois, lu gars yi wax si ñoom ñaar, gis nga leen ñu taxaw si wàllu forme ñaari mbër yi ka na noo ko gisee?
Non, Franc mu ngi ci état de physique bu doy waar.
Xool leen, ñoo ngi nii.
Waaw, Franc mu ngi ci état de physique, Franc mu ngi ci état de physique bu doy waar.
Ñoo ngi nii.
Parce que Franc bi mu duggee ci làmb ba léegi musul ñëw ci làmb indiwul état de physique.
Waaw.
Moom ci état de physique la boo xam ne bu amee combat da koy garder, bu amul combat da koy garder.
Waaw.
Eumeu Sène nag mooy mbër la moo xamante ne nii mag la, mais mag la moo xamante ne ni bàyyiwul entraînement, moom entraînement la jël def ko base. Léegi nag boo jëlee entraînement def ko base nag moo tax bu sumee ko xale yi sumee ko rek doo ko xàmmee xale yi quoi.
Dëgg la.
Mais nag combat la boo xam ne des na 2 mois, desaan na yi beneen préparation bu bees.
Waaw.
Eumeu Sène foog mu defaat renforcement musculaire, defaat endurance, résistance, parce que Franc yooyu noonu yëpp booy bëreeg moom arme yooyu yëpp da nga koy indiwaale ci bis bi. Parce que mbër la moo xamante loo desal rek bu ñëwee rek da koy yeggali dem.
Waaw.
Parce que bee fee bit fee lay dafay làmbam quoi.
Dëgg la. Gis naa tamit Eumeu Sène bañ a répondre ci benn question Bour Gueweul que bu la Franc daane da ngay bàyyi bëre.
Loolu erreur de communication la wala loolu dafa bëgg ba delloo gi teg ginnaaw
Non, bu ko Franc daane du bàyyi bëre. Bu ko Franc daane, am na des na yeneen xale yoo xamante ni mën na leen may sens. Mais tey problème bi mooy bu Franc daan, bu Eumeu Sène daanee Franc la problème bi nekk.
Waaw, foofu la coow li ne.
Bu Eumeu Sène daanee Franc la coow li nekk. Moo tax combat la boo xamante ne nii le combat de tous les dangers. Mooy combat bi, amul combat bu nekk ci kaw bu ko gën a nekk combat de feu quoi, combat jànq. Amul waa, parce que Eumeu Sène nag yàgg na bëri ay combat jànq. Moog su lay topp, moog Simel, Moog Zallo, moog Giri, moog Balla Gaye ale ba, moog Balla Gaye retour.
Gris.
Combat yi muy wax ne combat njarndeem.
Lac de Guiers.
Ak Bombardier.
Non, moo tax xool ay victoire Ay victoire am bariwul, ay défaite am bari na, ay victoire am bariwul.
Ay combat choc rek la bëre.
Mais ay combat jànq yi mu bëree moom moo tax. Combat yi mu jànq yi mu bëree day posé benn 15 victoire wala 16 victoire, combat yi mu bëri da koy posé quoi.
Dëgg la.
Parce que champion la.
Xoolal fi Nattande bi.
Waaw, natante bi la.
Ah.
Fii nii.
Les yeux dans les yeux. Ndeye Coumba Fall. Hey cam.
Après Franc ba mu
Ah ah, encore. La ilaha illallah.
Combat bu mu war a def ndànk la.
Ah, bu mu war a def ndànk.
Non, Combat bu mu war a def ndànk la. Combat bu mu waree bëri stratégie la. Parce que làmb sa carrière mën nga baatare carrière bi yëpp, daan champion yëpp. Mais day am combat boo xam ne foog nga calculer quoi. Combat bi, combat bu mu war a calculer la, Franc.
Fii lii daf mooy Lamine, daf mooy nduróol Ama Baldé nii la doon def Franc de. Léegi Franc mooy def ni Eumeu Sène.
Non, ab Franc moom, combat bu mu am moom day ñam ñam rek.
Ay ñami ñami.
Ay ñamax ñami.
Non, si wàllu ut adversaire dafa mel ni Ama moo ko doon wut, mais fii mooy wut Eumeu Sène.
Non, li ma wax moo ci nekk.
Waaw.
Franc.
Day ñami ñami rek.
Signature am yëpp noonu lay demee.
Dëgg la.
Mais jëkkuwul wax ci waxante.
Voilà, maanaam dafa tëlee wax moo tax mu ñammi ñammi.
Voilà.
Loolu lay camoufler.
Ba ci làmb Franc, ba ci làmb du toog benn place.
Déedéet.
Xam nga Zarko maa ngi koy tooñ bi ñu nekkee ci kii bi, ci vestiaire yi, mu yëkkati tàng ma naan ko toogal benn place, yaag Franc yeneen mun leen toog benn place. Mu naan ma bul ma tudd di tudd Franc de, bul ma tudd di tudd di ñooñu. Mais Franc loolu moo ko dal. Loolu ñëpp dañ koy wax ba ci commentaire yi.
Moo ko dal.
Dañ naan suñu problème ak Franc mooy lan moo tax mënu toog benn place.
Dëgg la.
Moom nii la mel. Waaw. Combat bi Eumeu Sène da koy piégé.
Natante bi loo gis?
Mais Franc xale la, mais xale mag la, dafa muus, dafa jàng bëre, et puis ay borom xam-xam, dafa jaare ci ay loxoy borom xam-xam.
Eumeu Sène
Boo jaaree équipe nationale def drapeau chef de l'état comme ni ko Eumeu Sène defee tey, fi Eumeu Sène jaar foofu la Franc jaar.
Dëgg la. Foofu la Franc jaar, ñoo bokk ay yoon.
Dafa jàng làmb. Franc jàng làmb.
Ki ko jàngal moo jàngal Franc. Dem si yàlla Ambroise Sarr.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ñoom yemuñu ci écurie rek pour mën a bëre.
Ñoo bokkoon classe.
Mooy li ma wax booy bari bi seeni bari Ba mu daanee Petit Lo keroog, man leen da koo gën a jàng bëre.
Waaw.
Ñoom sens boobu la ñu am. Ñoom ñu jaar équipe nationale, li ñuy xam ci bëre, li ñuy mën ci bëre du bokk ak ki nga xamante ne tey peut-être daa nekk ci géej gi rek di jàng bëre.
Bokkul. Mel comme Serigne Ndiaye
Mais la yàgg nga seetaan lamb, Franc ak Eumeu Sène bi, ban combat la lay jox si dans le passé? Mu lay méngool Ñu méngale ko Franc Eumeu Sène bi.
Ban combat la may fàttali? Ci côté ci ban côté?
Si ban bëre, ban combat la andiwaat?
Ci wàllum combat choc.
Waaw. Wàllu combat choc.
Wala dayo bi Wala
Dayo bi.
Xam nga derby bu ñu doon wax derby tey, dañ doon wax Pikine Ak Fass.
ak Fass. Waaw.
Léegi nag Parcelles ak Pikine fi ñuy dajee rek derby.
Daa tuxu, daa tuxu.
Daa taxu.
Fi ñuy tasee rek ñoom ñaar derby.
Derby bi daa tuxu.
Tey Modou Lo, xanaa xam nga Eumeu Sène mi ngi koy dugal ci combat bi sax. Ni muy waxee ne Eumeu Sène moom li mu bëgg mooy combat bi nekk derby. Waa Pikine dugg ci bu baax a baax a baax a baax a baax a Parcelles dugg ci.
Surtout Modou Lo sax, parce que am na benn
Parce que boo xool ni muy wax Modou Lo, ñi ko dëpp dëppi ko aller retour.
Bëri na trop.
Waaw.
Dama leen duma daan leen ñoom ñaar ñëpp. Loolu xam nga lu mu ci jublu, bëgg dafa bëgg a yëngal Modou Lo pour mu dugg ci combat bi.